Une très bonne communication de Aminata Touré jëmale ko ci waa APR. Dëggantaan ci seen biir ñooy commencé di werante ak di wanante gàll góose ci seen wàllu ŋàbbin ak ñi ñu doon caxat caxatee alalu askan wi ci maa tey, bu mujj ku nekk jàpp ni sama morom sàcc la. Noppeeguñu ci loolu, ñuy jéem a ut ñoom toogaay bu dëgër ak di jéem a bluff pour wane ni mucc nañu ci ñu topp leen ci ni ñu caxat caxatee dundinu nit ñi ak alalu nit ñi. Waa APR dañu war a xamaat lan moo nekk seen position ci biir Sénégal. Bu ñu waxee ak bu ñu waxul, du tey Sénégalais yi jox nañu leen considération bi ñu amoon ba noppi. Muy est-ce que Macky Sall leen waxloo wala Macky Sall waxloowu leen, du tax seen parti bi dekkiwaat mbaa mu am doole ba am lu muy séntu ci kanamu patriote yi. Sénégal yi beneen vision ci wàllu politique la ñu am, muy kan ku dul sàcc seen alal, ki leen di wax dëgg, ki leen jox respect te kiy bàyyi xel ci seen développement ak seen yokkute. Waa APR nag ñoom séddoo bukki la ñu jàppe woon alalu askan wi, benn bukki, benn njuur, benn sàmba, beneen bi ku ci jëkk te jëkk naa ci. Xeetu gestion boobu mooy jeex, xeetu ŋàbbin boobu mooy jeex, te Aminata Touré leeral na ko bu baax a baax. Dañ ko tal. Bu fekkee dañu leen a wax loo mbaa ñu sant leen ba tax ñu am yenn position yi, wala ñu bëgg xëpp suuf ci boolu cere bi wala ci choix wu Sénégal yi nga xam ni biir na leen ni ñoom du majorité, du légitimité, dara lu ñu amate ci Sénégal amul. War nañoo xam seen toogaay, seen doxalin, seen nekkin. Am na yoo xam ni kenn du leen ko pardonner, parce que li ñu yàq ci alalu askan wi, ci moral yi, ci justice, ci ak maa tey, ci nawet bi, kenn xamul nu mu toll. Waay waay, seen bilan leer na, bilan wu yàq dong la ak détournement. Li koy firndeel di ki leen jiite woon di Macky Sall moo ni am na dossier yoo xam ni dama ciy teg sama conco. Fu ñu mës a gisee loolu? Sa njaboot sàcc te doo leen topp ci yoon, nga naan danga ciy teg ay conco. Ci seen njiit la ñu dégg woon ni da ngeen ma koy ñaan ci njekk, bu ngeen bañee ma caxat caxatee constitution bi, nappaaje leen, jaay leen doole. Ci seen njiit la ñu gise woon ñu taxaw di saaga cadre Casamance yi. Ci seen njiit la ñu gise woon mu ni soit avec moi ou contre moi. Ci seen njiit la ñu gise woon mu ni joxul benn considération ku safaan ak moom xalit, ku safaan ak moom gis-gis wala xalaat. Macky Sall daal moo nekkoon ca kaw ci nappaaje ak dëggaate démocratie. Si seen njiit la ñu gise woon jamono yi mu nekkee ci PDS, mu dem voté ji sa carte d'identité. Loolu dañ koy bindaale ci histoire ak jaar-jaar yu politique Macky Sall. Alors après li ngeen def lépp ci Sénégal, ngeen ni da ngeen am seen gis-gis bu ngeen di joxe, seen xalaat bu leen di joxe, di nappaaje, di dëggaate askan wi. Waa PDS nag ñoom ñoo jël coupe bi. Nee nañu Bassirou Diomaye Faye dafa juum, ndax peuple bi warut a tax mu nappaaje Assemblée nationale. Ban Assemblée nationale? Yéen a ko jëkk a nappaaje, ndax yéen a ko jëkk a dévaloriser. Ñu ngi fàttaliku bi ngeen di taxawal Haute Cour de justice, ngeen jàppee Assemblée nationale comme seen kippaar gu ngeen di damyee ko wuree. Yéen libéraux yi, dama foog ni da ngeen a foog ni Sénégal yi amuñu xalaat mbaa rétrospective ngir di gis seeni ay jaar-jaar mbaa ñu koy fàttaliku. Chaque année ñuy dénombrer ay nit yu faatu ci ay préélectoral, mel ni daal yéen seen palu day aju ci ngeen aw ci ay bakken ak deret ju tuuru, doon lu teguwul fenn, di accuser ay gor, di jëfandikoo kantan, di malmener Sénégalais yi te kenn du wax. Ngeen jël kaso bi soppi ko kippaar gi ñuy ataaya, ku sëqat ngeen dugal ko fa. Ay nit di disparaître, ay nit di faatu te kenn du leen joxañ. Alors tey ngeen soog a ñëw naan da ngeen di contester choix wu Sénégalais yi. Caaxaan baaxul. Aminata Touré a parfaitement raison. Dafa jaadu ñu fàttali leen seen place, tegaat leen seen ànd, parce que loolu ngeen méritul ci Sénégal. Ginnaaw bi ngeen ko gouverner ba noppi, li ngeen fi yàq kenn du leen ko baal.